Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Juan Branco, avocat président Ousmane Sonko si ay jamono, moom mii nag lañ fi refoulé woon si ak fàttali. Moom Juan Branco nag, fan yi la weesu képp daal dinay jot ab plainte boo xam ne dëkkam bii di France fa la ko jotee, gannaaw ba mu duggee nag si mbirum porte plainte ñi nga xam ne moo di état bu Sénégal wala Macky Sall. Lu ne mel nag tax moom Juan Branco nag daal dinay jot ab mandat d'arrêt international. Procureur wax lu ne mel, di wax ka ne nag moom Juan Branco, fépp fu mu mën di nekk war nañ ko fa fekk, daal di koy jàpp, daal di yóbbu. Lu ne mel nag, boobee information dina leen ko toppal.